www.allosenegal.com #Sonko Bougane Gueye Cheikh Bara. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Xam-xam du ko jug yor ko, dañ koy donn. Da ko donn ci maamam di Serigne Moustapha Dieng. Serigne Cheikh Mariamou Dieng mandu teey ak dal lañu ko xamee ci wàllam. Amu ci moroom ndax borom bi moo ko tànnal, baaxe ko xam-xam bu ñëpp di waxtaanee fu ne ci biir réew mi. Dinañ waxtaan ak moom ci wàllam, waaye duñu fàtte mukk di waxtaan ak moom ci réew mi, tolluwaayam. Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndaxte wetam dematul. Nit ñi ñi ngi laajte est-ce que moom dina fekkee élection 2024 am déet. Sëriñ bi dina ci àddu. Leneen li nga xamante ne nii dinañ ko waxtaan ak moom mooy Cheikh Bara. Guddi yi ñu toll daktal na li nga xamante ne nii mooy grève de la faim bi ci ndigalu sëñ Mountakha Mbacké. Duñ ca yam ndax dinañ xuusandi ba wax ci li nga xamante ne nii mooy réew mi ak yàqu-yàqu yi ci am guddi yi ñu toll. Yàqante bi bari na. Sëriñ Cheikh Mariamou dina si dikk ak ñun, waaye laataa loolu lépp dañuy xuus jëm ci li nga xamante ne nii mooy wàllam, muy wàll liggéeyam. Sëriñ Cheikh Mariamou Dieng, bismillah.
Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam, di siyaare mbokk yi may bàyyi xel yépp, di ñaanal kilifa diine ci réew mi, di leen ndokkeel bu baax, di ñaan sama borom def ci réew mi jàmm, yaatal jàmm ji fépp. Di gërëm mbokk yi may bàyyi xel ci seen bu am solo bii di Allô Sénégal, mbokk yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew yépp, ndax fu nekk mbokk dama fay woowee di ma bàyyi xel ñu jëflante. Kon dama def leen lu dul di leen nuyu bu baax, di leen wan ne maa ngi leen bàyyi xel bu baax, di am mbégte bu baax ci seen teew gi ngeen teew ci barab bi ngir sàkku ci xam-xam. Mel ne mbokk yi dañu bëgg sunu génn ngir dañu namm loolu. Ku ne xam ne sunu génn jafe na, bu nu génnee bal noo génna rek kenn xamul kañ la. Moo tax mbokk yi dañuy faral di wax ne sëñ bi bul gëj di génn, ndax sa gëj di génn wóorut. Waxtu nekk danga war di génn ngir sunu xel di dal bu baax ci say kaddu, ci sa xam-xam bi la suñu borom baaxe. Kon faaw ma génn rek fas yéene waxtaan ak ñoom ban xam ne kat maa ngi ci jàmm bu baax, dara tënkuma lu yitte yi, yitte jaam ñi, ndax dañuy faral di wax ne ku ñëpp soxla moom daanaka doo am jot. Loolu rek la, waaye maa ngi leen tuubal bu baax a baax. Ñu fas yéene jublu ci waxtaan wi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ bi, ñun ñoo war a tuub parce que dañ la fekk sa bërëb déranger la, xamuñu woon noo toogee, waaye nag comme ni nga ko waxee rek say biir wax, sénégalais yi ñoo la soxla. Si sénégalais yooyu noonu bokk na si ñu bari ñoo xamante ne nii am nañ yittey li nga xamante ne nii mooy benn ci say wàll li ngay def, muy wàllum seet. Sëñ bi, seet dañoo gis ni mën-mën gi ku nekk ngi jóg, waaye yow seet Yàlla moo la ci may, dala ci baaxal lu baree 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 bari. Anam seet bi ak naka la ñuy dundee seet bi ak naka lañ koy defee wute na trop yow ni ñu koy doxalee.
Jërëjëf Seydina Aliou, laaj nga laaj bu am solo, muy seet. Seet dafa nekk lu am solo loo xam si ni ab bunt la ci bépp njariñ bu nit di dugg. Doomu aadama bi ngir mu saytu ay mbiram bu baax da ci am solo. Doomu aadama dana tëb tëb dugg ci mbir, jële cee gàllankoor ak jafe-jafe, du xam nag dëgg-dëgg lan moo ko waral. Boo seetee la ci biir nag, ñàkk ko seetlu moo ko waral. Kon nit ñi nañu seetlu seen mbir bu baax. Suñ borom dénk na ma ci njariñ ci seet yoo xam si ni képp ku jëflante ak man doo ko récc. Damaa waxoon ne suñ borom dénk na ma 20 njariñi seet ak juróom-ñett yoo xam si ni du ma seetal nit mukk barate, ndax nit ki lépp lu may wax ci moom day doon loo xam lu ko wóor la. Ndax nit ki bu ma koy seetal, la ci gën a ndaw mooy waxul nekk ci biir poosam. Nit ki buñ sorantee danaa ko wax ban couleur yëre la sol ak kan la toogal, lépp lu mu dugg daana ko démb dugg nga ci nangam, semaine bi yaa ngi ci nangam ak yaa ngi bëgg a dugg ci nangam ak nangam, tuddal ko ay tur muy dégg. Kon seet duma ci gone, ndax suñ borom moom ay mayam mooy seet ku ko soob mu may ko ko. Kon suñ borom moo ma ci jagleel ci njariñal seet. Kon képp ku jëflanteeg mun doo ko réccu. Dama bëgg képp ku ma woo bala ngaa wax dara nee ma sëñ bi seetal ma rek, jox ma soo tur ak sa sant ak sa tur waajuru jigéen, wala nga photo sa tenq loxo bi. Incha allah bu soobee suñu borom lépp lu ma bëgg xam ci yow danaa ko xam. Te it da ngay foog ne sax ku dëkk ak yow moo wax say mbir, fekk na xamoo ma xawma la, ci chaîne bi lañ daje nga seetaan gis ma sama xam-xam doy la nga woom ne sëñ bi seetal ma, naa la wax ci yow loo xam doo ko réccu. Moo xam ki bëgg dugg ci sëy ngoro, bëgg jigéen di ko ngoro nii, saytu ko ba noppi incha allah bu soobee suñu borom.
Ndax nit dañuy tëb tëb rek dugg ci ak bëgg topp leen ci nit ban dugg ci. Te dañ ko saylu, bu ko defee problème commencé dugg. Moo tax sëy yi du yàgg. Kon dañuy saytu bu baax a baax tey seet. Kon seet lu am solo la, leerlu say mbir lu am solo la. Mënta ñàkk ci doomu aadama bi. Nit ki war na def weer wu mu dugg wala at mu dugg, mu seet ay mbiram. Ndax nit ki am na musiba bii ñëw ci moom doom du ko xam. Tamaane bu jokkoo jëmm yi mel na ñun ñi, danañ ko xamal ci musiba boobee la koy fànq ak la gàllankoor ba la muy demee lépp. Da nga ko ci wax lu wér a wér, lu leer loo xam si ni du gis lenn lum ci laam-laame. Koy itam loolu mat a bàyyi xel la bu baax a baax ci njëriñal seet.
Njëriñal seet loolu lu ci baax la, mais li nga wax yëpp dafa nduróog lenn ci li nga xamante ni yaa ngi koy def, sëñ bi. Loolu bariwul man ñu ma koy bariwul boog li ma koy gis ci réew mi ñi koy def, muy jaaro bi. Naruñ ci woon dugg, waaye da nga ma ciy dugal, faw ñu xuus ci jaar ci jaaro bi. Sëñ bi, mën-mën gaa ngi fi, kàttan baa ngi fi, doole gaa ngi fi, waaye it xam-xam baa ngi fi. Sëñ bi, jaaro bi jafe na trop ñuy gis anam bu mel noonu.
Jërëjëf Seydina Aliou, laaj nga ma lu ma mane, lu ma amul may, loo xam si ni awma ci lenn loo xam si nit ñaa ngi koy laam-laame. Li may def ci jaaro jamono bi moom la nit ñi di waxtaane jamono bu nekk, ngir xam-xam bi ma suñu borom dénk. Ndax jaaro li ma ciy liggéey, li ci gën a mat a bàyyi xel, nit ki fépp fu mën a nekk na fexe jokkoo ak man ba am ci jaaro bi. Jaaro bi nag danaa ko wane ngi nit ñi bàyyi ko xel bu baax. Jaaro bi mel ne commande yi lépp lu ma ci defar du doy. Lii dafa des lenn ci ay commande yi jàmbur, ma génne ko ngir wan mbokki ne jaaro bi nga xam si ni mbokki ña ngi ma woowee fu ne ci àdduna, sëñ bi jaaro bi laa bëgg. Nga xam ni kat li tax nit ñi di ma woo mooy njariñ li nga xam si ni nekk na ci biir jaaro bi. Te it nit ki lépp lu muy liggéey bu ci njariñ dëgg nekkee, kooku mooy publicité boppam. Ndax nit ki da nga ko defal loo xam si ni mooy demaat ci ñeneen ak ñeneen, diwkat lam ma defal nangam ak nangam ko sama xol sedd na ci mosoon ngi jëflante ak moom. Loolu moo waral nag nit ñi di ma woo fu ne. Téléphone bi daanaka du ma noppalu ci liggéey bi, ngir fu njariñ nekk nit ñi dañ ci booxoon di fa sumi ay dàll. Kon boo gisee ay dàll bari sama kër gi, nit ñi xëy di ma woo fu ne ci àdduna, la ko waral nag mooy njariñal xam-xam bi fi nekk. Kon rawat na jaaro bi nga xam si ni tey jii nit ku bëgg ubbeeku nekk ci dara, bëgg caa ubbeeku, bëgg nit ñi gis la, nga bëgg nekk ca kaw, bëgg am daraja fa nga nekk, fexeel ba jokkoo ak man. Incha allah boo amee ci jaaro bi bu soobee suñu borom doo ko réccu. Tey danaa duggaale ci biir mbokk yi nekk bitim réew, ñoom xam nañ ma bu baax a baax, te buñ ma seetaanee dañu xam li may wax bu baax a baax a baax. Jaaro bi damay faral di wax ne képp ku nekk ci tukki yàgg fa, bu Yàlla dogalee ñu jëflaan ci jaaro bi, foo ma nekk ci àdduna da nga fa am jàmm. Tey da nga ñibbi si jàmm. Boo ñëw da nga indaale këyit, da nga indaale xéewal, kenn du la yërëm. Foo ma nekk ci àdduna da nga ñibbisi, te incha allah boo ñëwee da nga mus, da nga mucc. Kon képp koo xam si ne bëgg ngaa gis say mbokk, say mbokk namm la, fexeel ba jokko man ba am ci jaaro bi incha allah. Lépp luy wut ci bitim réew mu jafe, incha allah bu Yàlla dogalee jokkoo ci jaaro bi soobee suñu borom, moo xam ngay liggéey ab tubaab nga gën fa am ak suufee, amoo fa gëdd, amoo fa daraja, bu Yàlla dogalee incha allah nga woo ma dem sëñ bi kat ci jaaro bi laa bëgg. Incha allah buñ jëflante ba ma jox la jaaro bi, wax la la muy ànd ci ay sarax. Ndax jaaro bi kat code la, dafa doon man sama jaaro dafa doon loo xam si tey jii képp ku may liggéeyal jaaro, su ma xamee sa tur, xam tur waaju jigéen, xam ci ban tabi'a bokk, ci laay mën a sukkandiku mën laa liggéeyal jaaro. Ndax nit ku nekk dafa am couleur boppam boo xam si ni mooy couleur am. Xam-xam nit ñi nañ ci sonn bu baax, def ci yitte te bañ ci taayal lu am solo, ndax nit ñi kat la ñuy daj ci ay coono ngir di la woo, di la seetaan, di la bàyyi xel. Kon nañuy dimbali nit ñi bu baax a baax a baax. Te it boo xam li ci gën a mën a bàyyi xel, sama jaaro nekk na loo xam si tey ji képp ku mu ko liggéeyal ba mu jot ci, tey ji bu Yàlla suñu borom dogaloon ba jamono dox ba jaaro bi wadd, képp ku ko mën a for boo ko takkee doo ci jariñu. Ndax loolu code laa ci def, code dama koy côté code bi ma code laa ci def. Ndax code bi ma ci def la ko waral mooy pour jëmmi ko bëgg jaaro bi te moom jaaro bi képp kooku moom la koo xam si ni moom la jaaro bi di jariñ, waaye jaaro bi du jariñ keneen kurut ku ko moom. Te it jaaro bi dafa doon loo xam si tey jii njariñ li ci àddina bi ci boppam ñoo ko seede. Kon bëgg naa nit ñi bàyyi xel bu baax jaaro bi, fu ñu mën toll ci àddina nañ may woo incha allah. Képp ku jëflante ma ci jaaro bi soobee suñu borom doo ko rëcc. Moo xam ñi nekk bitim réew xam nañ ci dara. Képp koo xam si ni dugal nga këyit mu dëgër, nga fu ne ci àdduna nga dugg fa, jaar ci ku ne, woote ba sonn gisoo benn njariñ ci foo ma ne ci àdduna, bu Yàlla du nga jàkkaarloo sama jëm ji woo ma incha allah. Boo ma wooyee bu soobee suñu borom, boo may waat beneen aajo nga may wax bu bokkut ak du aajo boobu du bokkut ak du bokk ak jaaro bi. Kon bëgg naa nit ñi nañu bàyyi xel bu baax a baax njariñu jaaro bi incha allah bu soobee suñu borom. Képp ku ma woo doo ko réccu incha allah. Maa ngi leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax a baax.
Jaaro bi du yow dong yaa ñu koy seedeel fi mu toll nii, parce que réew mi ñoo ko seede, bitim réew ñoo ko seede, àdduna wërngal këpp seede nañ jaaro bi nga xamante ni moom nga yore. Mu wuteeg trop ak jaaro yi nga xamante nii ñu ngi koy gis ci réew mi, ku ne naan mën-mën gi moom mu ngi ak moom. Leneen li nga xamante ne nii mën-mën la te mu ngi ak yow te dafa am rapport trop ak jaaro bi, sëñ bi, mooy kaaraange ak bayre. Kaaraange ak bayre, xaw ma ba xam dafa am wute ak jaaro bi am déet, mais daal kaaraange ak bayre daal mën ngeen ki tamit sénégalais seede nañ ko ci sa jëmm ji.
Jërëjëf Seydina Aliou. Li ma wax ci jaaro bi laay wax ci kaaraange ak bayra, ndax kaaraange dafa nekk loo am solo loo xam si ni jamono bu nekk nit ñi nañu daw di wuti kaaraange. Dañu toll ci jamono bu doy waar, guddi gi ba setagut, nit ñëpp a tiit, ñu nekk ci réew mu doy waar. Te itam loolu bëgg naa nit ñi nañu bàyyi xel seen bopp bu baax a baax, ndax niwaa na koo séew koo séenaan mu nekk ci barab, nekk fa ko am doole, am pouvoir loolu, nit ñi di ko dégg, mu xëy perte lam amoon. La ko waral mooy ñàkk kaaraange. Kon nit ñi nañ daw wuti kaaraange bu baax a baax a baax. Nit mu ngi dox ci dëkk ak dëkk ngir yàq doomu aadama yi, liggéey ay millions ba xëy financé ko ci nit ngir fas yéene ko yàq, ngir bayra bam yor ak soppi ku ko nit ñi sopp ak bëgg gin ko bëgg. Loo kooku nag du def lenn lu yite dem yàq doomu aadama joojee. Kon néewaa na ko séena ci marché mu xëy tëdd këram, la ko waral mooy mbokkam moo ko def, te maan ku ko def ku ko jege la, koo xam la, ba noppi wëlbatiku di ko seeti. Rawatina loolu dafa bari ci réewum Sénégal ak fu mu mën a doon ci àdduna. Kon nit ñi nañu wuti kaaraange bu baax. Am naa ci ndomba goo xam si ni suñu borom dogal na ne képp ku jëflante ak man ci ndomba googee doo ko réccu. Dama nekk ci tëju liggéey ko, moo tax nit ñi gisuñu ko fii ci émission bi. Waaye incha Allah beneen yoon danaa ko wane fii nit ñi xam ko. Waaye képp ku ma woo incha Allah danaa la bind la sa tur, incha Allah danaa fexe ba ndombali fekk la fa nga nekk. Képp ku ko am incha Allah, foo ma nekk ci àdduna na sa xel daal bu baax. Tey foo dem ci àdduna bu neex nga sañ a bàkku ci kàttanu suñu borom, mbindeef mi dox ci kaw su mënuñ ci yow dara. Bépp dogal bu jógee suñu borom du mën ci yow dara, Yàlla képp mën ci yow dara. Kon loolu dafa doon loo xam si ni kaaraange gu wér a wér la. Loolu mbokk yi ko tuddee belende. Kon bëgg naa nit ñi nañ daw wuti kaaraange gu baax a baax a baax, belende seen jëm bu baax, ba lépp lu nit sànni ci ñoom mu dellu ci ñoom. Nit ki war naa fexe ba ñag boppam, ba nit lépp lu mu jéem ci moom ci pexe bu mu mën a doon mu delluwaat ci moom, bañ a jëm ci moom. Mais kon nit ki day fexe partager boppam bu baax a baax a baax a baax. Kon kaaraange damay faral di wax ne am naa ci ak may, du ma ne nag maa ko fi dàq, waaye bokk naa ci ñi nga xam si ni boo lim ñu ko fi dàq nag ma ci boole, ndax suñu borom moom ci defal ak may ci njariñal kaaraange bu baax a baax a baax a baax. Kaaraange képp ku ko am fa dem ci àdduna sañ nga faa taxaw bàkku ne li ma bëggoon am naa ko, mooy kaaraange gu wér. Ku Yàlla dogal ñu jëflante incha Allah doo ko rëcc bu baax a baax a baax. Biteel bi nekk na biteel boo xam tey ji dama koy génnee ngir mbokk yi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne biteel la boo xam si nii tey jii nit ñi nga xam si nekk nañ ci barab di jëflante ak nit, amaana kooku joxu leen gëdd ak fu ñu ma nekk ci àdduna, bu ñu bëggee yëkkati ko ci daraja ba nit ñi di leen seen. Lii nag boo koy sangoo doo ko sangoo fu suufe.
Mais sëñ bi, lii dafa nduroog xalwatu.
Seydina Aliou, lii dama ci def code, nekkul lu may leeral, waaye képp ku jëflante ma da nga xam li ma la wax, ndax nekkul lu ñuy leeral ci ay média. Te jiyaa suñu borom dogal na ne képp koy sangoo da nga koy sangoo fu kawe, bañ ko sangoo fu suufe. Noonu nga taxawee di ko sangoo fu kawe foofee, noonu la seen mbir di yëkkati ko ba faw duuta wàcc, duuta wàcc. Te nit ñi dañ lay ñee ba faw, waaye doo ñëwee kenn, da ngay bokk ci ñi dimbale ci àdduna, waaye kenn du la dimbale. Mooy biteel bi dama koy wane ngir ñëpp bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Biteel ubbeeku la, dalay ubbi ba noppi di la aar, di la mosal moom biteel bii. Tey biteel la boo xam si tey jii suñu borom dogal na ne booy jëflante ak mbooloo bëgg ci aw tur, nit ñi dégg sa tur, nga bëgg nekk fu kawe, Yàlla dogal incha Allah boo amee ci biteel bi doo ko rëcc, sa tur dina yëkkati ko.
Maanaam biteel bi dalay samp.
Biteel bi dalay samp ba noppi wutal la mbooloo, wutal la aw tur. Nit ñi dana nekk ci yow te duñu fa sañ a jóge. Ñu naan diw mi lañ ko toppee, tamaan lañ ko toppee. Loolu xam-xam la bu wér-wér boo xam ku mel ne sama jëmm ji la jëflanteel, man liggéeyal ko ko. Kon bari nañ koy dégg ci réew mi, nit ñi topp ñu naan diw diw mbooloo mi nangam bayraam bi, nit ñi di ko coow muy mucc, lu mu dugg lu ne génn ca duggaat ca la ca des te du ko wàññi dara. Suñu borom dogal sama loxo bi la jaar, te Yàlla dogal ci bitil bi ci laa fajee ajoom, bitil bi ci laa fajee ajoom. Bitil la boo xam si ni secret la, nekkul lu ñuy leeral, moo tax ma nëbb ko nii ngir bët dafa doy waar. Kon dafa nekk loo xam si ni tey jii na ma mbokk yi woo incha Allah, képp ku ma ci woo bu soobee suñu borom bu ci jëflante bu doo ko rëcc incha Allah ci njariñal bitil bu soobee suñu borom. Waaw.
Incha Allah ay numéro ma ngi noonu ci baaru écran bi ci suuf, ku ko soxla rek woo ko ci biteel bi. Man de biteel bi ump na ma te bëggoon naa koo xam en direct. Koo côté nag, ah xanaa après ma jaar fi ñëpp di jaar rek, mooy woo ko téléphone laaj ko sëñ bi biteel bi lan ak lan moo fi nekk. Waaye leneen li nga xamante ne mi ngi ci biir boppam lu nekkul ci biteel bi mooy wàllum noob. Sëñ bi, noob dañu ciy dikkal rek.
Jërëjëf Seydina Aliou. Noob dama ne woon nekkatul lu may toog di leeral, ndax nit ñi xam nañ ma ci. Nit bu ñu xasee ba xam la ci dara rek jotul nga koy leeral, ndax man publicité naa sama bopp bu yàgg ci nopp. Ñi li ma gën a yitteel ci nopp mooy, li ma gën a aay ci nopp mooy koo xam dafa ñëw nee ma kat sëñ bi ki may bëgg ay mbokkam ñëpp a lànk, ay waajuram ak nijaayam ñëpp a lànk, man ci kooku laa gën a sawar. Su ma la jox ma turam, jox ma tur waajuram wu jigéen, su ma ko defee ci fas gi incha Allah bu soobee suñu borom ban la def ko fii diis foo xam si ni day faral di diis, nga yëkkati ko nga teg ko fa, ci 3 fan laa la may. Ay mbokkam daan la woon ne xale bi kat yaa ko fi bàyyi, yooyu bàyyi fi boppam.
Loolu xam-xam bu wér-wér la, mooy fas gi ci laa koy liggéey.
Xam-xam la.
Noob la.
Dëgg la.
Noob nag nekk na loo xam si tey jii du mën a sax réew mi jéggi na ay frontière, ñëpp ma ci xam moom nopp. Kon bëgg naa nit ñi jëflante ma ci nopp. Képp ku jëflante ma ci nopp, wala xasim doo ko rëcc. Te waxtu nekk ay nit dana ñëw ci man. Damay faral di wax ne su ma taaloon sama téléphone bii, message yi may dégg yëpp jërëjëf la. Te jërëjëf gàtt na. Olof Njaay ne ku jëfu dara doo ko dégg. Jëf ji ma jëf ci doomu aadama yi ci njariñal nopp moo tax nit ñi waxtu nekk ñi may woowee fu ne, seen xol di sedd ci defar yi ma defar ay diggante. Defar na ay néegi sëy yoo xam daanaka yàqu woon na, yàqu woon na ba seen borom seen pexe jeex ci. Biñ ma wooyee bañ jëflante ci nopp gi ba ma jox leen ko, man leen nangam ak nangam lay demee, ñooñu seen xol sedd na lool. Te am na ñoo xam si ne tey jii waaw Yàlla xam na ne waxtu màggal wu jot day ñëw sama kër di fa dal. Am ñoo xam si ni ci lii ci lañ xamante ba tey jii may dem seeni kër di fa lijjanti ay yitte yoo xam si ni amaan sax bokkut ak yi tamaan ci xam-xam bi lañ jaare, xam-xamu nopp. Kon waaye nag li may faral di bàyyiloo xel nit ki mooy waxuma sax ñaar ñoom dañuy ànd di caaxaan, ñooñu duma leen ko liggéeyal. Moom dañuy ànd comme ça nga ñëw ne dama bëgg nit, bëggu ci moom dara lu dul fowee ko, yàqal ko addinaam. Kooku nag man ak moom du mën a jëflante ci nopp, ndax loolu taxut ma gëstu woon xam-xam bi. Dimbali nit ñee taxoon ma gëstu ko. Nit koo xam dafa ñëw ci nit ne da koo bëgg a takk ci lu wér, bëgg soxna, ay mbokkam lànk, incha allah bu soobee suñu borom bis bu ñu jëflantee du ko rëcc. Bu soobee suñu borom mooy fas gi. Te nit koo xam dafa nekk ci buumu sëyam, néegu sëyam naqari, problème ak borom këram, borom këram wan ko ginnaaw wala soxna wan ko ginnaaw, bu Yàlla dogal incha allah mu gis fas gii ba woo ma ci, incha allah bis bu ma ko joxee du ko réccu incha allah. Néegu sëyam dana neex lool. Loolu tam maa ngi koy bàyyiloo xel mbokk yëpp bu baax a baax a baax, mooy njariñal fas gi lépp rek boolee ko tax a jóg. Damay faral di wax ne fas gi su ma ko defoon sax, su ma ko boolewoon ci ñaari bàyyi ma sax ñu toppante ba faw nag sàkka doomu aadama. Kon njariñal doomu aadama yi la, na nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax am jot ak bëgg a wax taxul ma toog fii. Njariñal nit ñee ma yëkkati ngir faj aajoy doomu aadama yi, ndax sama génn bëri, su ma génn bala maa génnaat kenn xamu kañ la. Kon man ci liggéey laa nekk. Kon bëgg naa nit ñi jëflante ci man bu baax a baax a baax incha allah. Képp ko def doo ko réccu bu soobee suñu borom.
Incha allah képp ku ko def doo ko réccu. Moom sax doo sekk ak moom di ko réccu, parce que moom ci baatin lay dox, moom ci xam-xam rek bu wér kémm ci lay nekk, ci lay dox, moom ki nga xamante ne nii mooy Serigne Cheikh Mariamou Dieng. Ah sëñ bi, leneen tamit de gis nañ ko ci sa kàttan ak sa mën-mën, moo di kàttan. Góor ñu bari jooyatuñu, góor ñu bari léegi kontaan nañ, seeni soxna it kontaan nañ. Wàllu kàttan sa mën-mën la, te ñoom bu ñu kontaanee sa jëmm ji moo tax sëñ bi.
Jërëjëf Seydina Aliou, laaj nga lu am solo, mooy kàttan lu bari la jamono bi. Bari ñum gàllankoor moom néew kàttan. Néew kàttan boo xoolee jamono bi tey jii li may jot ci ay appel li ci ëpp néew kàttan la, li ci ëpp néew kàttan la. Nit ñu bari dañoo amee jàngoro boobu, ñi koy wootoo bari na te seen xam-xam da cee néew. Kon bëgg naa nit ñi nga xam si tey jii ña ngi ko jàmbat fu ne ci àdduna, dugg nañ fu ne, naan nañ lu ne ci àdduna mu defee ko saafara, wala nga am ñoo xam si dañuy naan def li ñuy def daanaka buñ paree delluwaat ca feebar ba. Loolu taxut ñu naan xam-xam.
Kon loolu am na.
Loolu am na, mooy làmbaatu xam-xam, fortaatu xam-xam dafa am. Xam-xam kenn ko fortaatu, dañ koy jàngi. Suñ borom may la ci xam-xam. Tey jii boo ko doonee wul bi nga jàngiwaat yeneen xam-xam. Tey jii nit ki mën ngaa dem ba raw ki nga xam si ni sax moo la jàngal, ndax da nga dem ba gëstu loo xam si ni moom xamu ko woon, nga ñëw di ko jàngalaat. Man gëstu naa loo xam ci ay nit ñoo xam si ni ñoom ñoo ma xam, ma dem gëstuwaat leen loo damaa wëlbi dina ko jàngat. Loolu tamit mooy gëstu na nangoo sonn. Xam-xam képp ku bëgg doo tëdd di nelaw di dallu, da ngay nangoo daj coono, xiif, mar. Xam-xam lu am solo, kenn ku wute ci ay pexe. Kon damay faral di wax ne kattan ji ba ma koy wut la ma ci daj ci ay coono kenn xamul toll. Kon bëgg naa nit ñi nañ ci jokkoo ak man bu baax. Incha allah képp ku jokkoo man bu soobee suñu borom doo ko réccu. Kon bëgg naa nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te biteel la boo xam si ni suñu borom dogal na képp ku ko jël ci mën mii dootoo ko jëlaat. Te it kattan duutoo ko jàmmat. Ak as boo mën a am lépp, as boo mën a am boobu dem 90 ans boo ko amoon wala lu ko ëpp, sa soxna boo ko tiimee da nga ko mënal dara. Biteel bii incha allah ci kattan suñu borom dootoo ko ñàkk mukk ci àddina moom kattan. Kattan may faral dama ci jëflante ba jëflante ñoom sax du ñu nit ñu ñuul, ay nit ñu weex lañ, ña nga ca bitim réew.
Loolu moom am na ci ay seede yu wér kéem.
Lu wér a wér la, ndax tey jii suñ defoon émission en direct ubbi ligne bi, mbokk yi dugg di témoin, ku nekk da nga wax loo xam si ni tey jii la nga wax doo ci jaaraat. Te lépp xam-xam boobu ci xam-xam bi la suñu borom dogal ñu xamante. Ay nit dañuy toog ci ay barab ci bitim réew di ko waxtaane, mooy njariñal kattan bii. Kon biteel la boo xam si ni ku Yàlla dogal incha allah bañ jëflante ci doo ko rëcc bu soobee suñu borom. Ndax damay faral di wax ne biteel bi jégg na réew mi dem ci ay réew ngir xam njariñ li ci nekk. Kon ku Yàlla dogal ne incha allah ban waxtaan ci ba jokkoo ci bu soobee suñu borom incha allah moom biteel kattan bii da nga ci sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax. Te boo daan tiim sa soxna sa xol di jeex, Sa waxtu ne say rongo ji génn ngir ñàkk mën ci moom dara. Incha Allah bu soobee suñu borom, sa awra su delloo, su fasee, su tuutee ak rab lu la ko mën a def, moo xam rab la wala ab liggéey la wala cat la, lu mu mën a doon, bu Yàlla dogalee incha Allah ban jëflante ba nga jot ci biteel bii ba mën a nangam ak nangam nga koy jëlee ba traité la ba bàyyi lépp. Ci gàncax laa ko liggéey. Sama xam-xam lépp ci gàncax la, sama lépp alxuraan la ak gàncax. Dama cee ñemee coono yu wér-wér. Alxuraan la ak gàncax ci laa ko liggéey, boole ci composé li ma ci composé, def ci li ma ci def, ndax jëluma garabu kenn, abbuma xam-xamu kenn, dama koy jànge fa ko ñëpp jàngee, xam ci li ma ci xam lu wér, liggéey sama liggéey bu wér, am ci ay nit ñoo xam si ne tey ji ay junni junni nit yoo xam si ne tey Yàlla da woon jëflante ba am ci résultat ci biteel bi. Kon duma ci ay caaxaan. Kon maa ngi koy bàyyiloo xel mbokk yëpp bu baax a baax a baax.
Incha Allah bàyyi nañ ci xel, te xam naa ni tamit góor ñu bari toll ci ay tolluwaay wut garab gi nga xamante ni mooy kàttan, dinañ bàyyi xel tey li nga xamante ne nii moo fi xew. Waxoon naa leen ko, newoon naa leen boroom xam-xam la, bàkkuwul, mais sénégalais yëpp ñoo ko bàkk, ñoo ni kat Serigne Cheikh Mariamou Dieng mooy ki nga xamante ne nii moo leen doy. Ci doyal boobu nag dañuy dugg ba ci li nga xamante ne nii moo xew ci biir réew mi, muy tolluwaay réew mi. Sëñ bi, gannaaw ba ñu génnee li nga xamante ne nii mooy sa wàll, sa xam-xam nga xamante ne nii amul xëccoo, ndax xëccoo ci kenn, ndax da nga koo mën. Sëñ bi, wàllum réew mi, Ousmane Sonko ba léegi moom mooy xew tey, genn wàllam doxatul, mi ngi dund coono, nakar ak tiis dab ko, dab ab fameem ak i njabootam. Tey ñu gis ni daal coono gam doon dund ba léegi wàññeekuwul, bu yokkul. Lan moo waral li xew nii ci jëmmam xew? Lan la, lan sabab bi lan la?
Jërëjëf Seydina Aliou. Ginnaaw ba ma leeral la jëm sama wàllum xam-xam, danaa ñëw tuuti ci réew mi, jafe-jafe yi, ndax ci réew mi laa bokk. Lépp lu metti ci réew mi dama koy yëg, ndax ci réew mi laa bokk. Damay faral di wax ne ñaan jàmm mooy lépp, ndax garabu fi na képp ku ko ji, waat naa ci kàttanu suñu borom ne incha Allah da nga ca seetlu, te boo ca seetloo ci seetlu mukk ak bànneex, ci naqar képp nga ko seetlu. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel waa nguur gi, nañ ko bàyyi xel bu baax, te xam ne ku jeexal takkal say bagage nga dem, bul jéem dara.
Kon da nga jàpp ni Macky bi jeexal na, daa war a dem bàyyi Sonko?
Ndax ak demam mooy jàmmi réew mi. Bàyyi Ousmane Sonko mu nekk ci jàmmam, def li mu bëgg a def. Ku nekk ku bëgg a bokk bokk, ku Yàlla suñu borom teg ci réew mi, xam ne ki Yàlla teg ci réew mi, loolu mooy doon jàmmi réew mi. Waaye finnaal ko ak wutal ko ay pexe jëm koo gàllankoor, loolu jafe-jafe réew mi la. Ndax Ousmane Sonko ku ne xam na suñu borom jox na ko tawfeex boom, nit ñi bëgg nañ ko, jox nañ ko nopp. Te ji boo gisee ndaw ñi di fépp di xeex gendarmerie, seen i papa, seen i nijaay, seen i mbokk, am ñoo xam du seen bëgg-bëgg, waaye am lu leen naqar ci réew mi, mun ñu takk morso xonk ndax moo ko fi waxoon ne bëgg koo gis. Kon ndaw ñi fii lañ mën a jaar, yàq gi neexut, ku nekk bëgg ko. Waaye nag boo xoolee lu ku mel ne Ousmane Sonko ak ndaw ñi dañoo bokk bëgg-bëgg, bokk li ñuy xeex, mooy defar dëkk bi, defar réew mi. Te Sénégal am na nu mënoon a mel noo xam si nii, am na nit ñoo xam si fa nekk di fa sonn, coono boobu duñ ko fa daj. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la baax a baax. Fexe ba dundal sa réew, dundal sa doomi réew, dundal sa askan moo ëpp solo fop di dundee réew mi. Te ji réew mi bu jaaroon yoon, ñu ëpp ñekk ci gouvernement bi niñ mel duñ ko mel, ndax boo xoolee ñoom koo ci gis jekk nga, liñ bëgg am lépp am nañ ko. Ndaw ñi sonn. Te ji réew moo xam si réew mu ndaw la, ñi nga jiite daanaka ku ci nekk boo xëyee la nga jàmmat mooy xiif, sonn, mar ci ay coono, ba noppi fol fu la fekk yaa ngi dund dund gu neex, yëgoo la askan yi di naqarlu. Ban réew lañ bokk? Sénégal goo xam si ni képp ku wax la la naqari ñu jëm laa sàkkal pexe, jëm laa gàllankoor, kenn wax dëgg. Ci ban réew la nekk? Nit ku nekk sañ ngaa génn wax la nga bëgg a wax, réew mi nekk ci jàmm. Bu réew mi jaaroon yoon noonu la war a mel. Kon nañu bàyyi réew mu nekk ci jàmm, bàyyi Ousmane Sonko mu dellu ci njabootam, bàyyi Ousmane Sonko mu xeex li muy xeex. Loolu mooy li am solo. Boo ko defee Sénégal gépp mën ànd, bokk ndey bokk bàyyi. Ndaw ñi tamit liñ bëgg lenn képp la, mooy fexe ba gis seen bopp ci réew mi. Te gis ñu seen bopp ci réew mi. Loolu bu ñu gisee Ousmane Sonko ñëw ne mën naa leen a feral seen rongoñ, mën naa koo feral, lu def leen lu dul jox Ousmane Sonko bopp, ànd ak moom. Lii rek moo ko waral. Kon nañ ko bàyyi mu nekk ci jàmmam, bu ko defee Sénégal àndandoo nekk ci jàmm.
Waaye man sëñ bi dama for ci weewu bay ñu ni Macky Sall dafa bëgg a fayloo Ousmane Sonko événement mars yi ba 2023 bi nii, li fi jot a nekk ci yàqu-yàqule, maanaam yàqu-yàqu dëkk bi yëpp dañ ko ràng ci kawam pour moom mu fay ko. Nee na it du ko may benn yoon liberté provisoire. Loolu tamit kii yéem na askan bi yëpp.
La ma waxoon lay wax rek, moom na fexe ba bu réew mi tàkkee ci loxoom, na fexe bi jeexal réew mi, na ko jeexal ci jàmm. Ndax Sénégal tey jii am na ci nit ñoo xam ñu ngi ci biir réew mi, suñu borom may leen xam-xam lool, am na seen xol di tàngee.
Ci réew mi doxee du baax ci président Macky Sall, du baax ci moom, du baax ci ay ñoñam. Kon na jéem a indi jàmm ci réew mi, ndax ginnaaw bu Yàlla wee jàmm ji mi ngi ci ay loxoom, moom président Macky Sall moom. Kon na indi jàmm. Ginnaaw liggéey na réew mi ba mu toll fii, ku ne xam na liggéey na, ndax da parfois nga romb ci réew mi gis loo xam si ne aw jëfama moo ko jëf. Waaye nag bu jeexale na takk ay bagaasam, bañ a xoññoon kenn, bañ a teg kenn ndodd. Ndax parce que tey jii boo xoolee ndaw ñi, bépp yitte la ko dalee ci le 3 mars la fi xewoon, ay nit faatu ci, ay yàqu-yàqu, ay lakk-lakk. Ba tey jii fi ñu toll lenn warul ko lur yitte joo xam si ni dañ ko tegoon ci kaw Ousmane Sonko.
Yow njort nga ni Ousmane Sonko dina dem 2024?
Loolu moom, Seydina Aliou, nekk na loo xam si tey jii Ousmane Sonko bëgg-bëggam la. Waaye ku ne xam na kat Ousmane Sonko tey jii dama man bokk naa ci ñi nga xam daanañ taxaw lu yàgg booba Ousmane Sonko booba poussé candidat 2019, ne Ousmane Sonko de bis bu ñu ko bàyyi ci jàmmam, Yàlla dogal ne biir palais bi dana fa toog. Te suñu borom dogal ne Ousmane Sonko mi ngi ci loxoy gars yi ngeen jéem koo sàkkal pexe. Waaye Ousmane Sonko palais bee bu suñu borom dogalee kenn mën fexe ba dafa toog. Kon Macky Sall ak pexe bu mu mën a def naa na ko dal bu baax a baax a baax, te xam ne suñu borom bu tuddee Ousmane Sonko ak nguur ci moom, Ousmane Sonko kenn mën a fexe ba Ousmane Sonko dugg ci biir palais boobee, ak ku mu mën a doon, ak bëri pexe lu mu mën a doon. Ndax dogal suñu borom moo ëpp lépp solo ci àdduna, te Yàlla suñu borom lu mu dogal ci ab jaamam kenn mu fexe ba du am ala kulli alin. Kon nañ ko bàyyi mu nekk ci jàmmam bu baax. Bu nekkee ci jàmmam, lépp lu mu bëgg ci réew mi dana ko am, te it Sénégal dana jëm kanam. Te ndaw ñi soxla nañ ko, te Ousmane Sonko guddi yi gisuma ko ko tane ci politique bi. Koy itam loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Macky Sall ak nguuram ci jeexee na dem, nguuru Yàlla képp muuru jeex. Kon na jéem a xool ay pexe, fexe ba réew mi nekk ci jàmm, bañ réew mi tàkke ci loxom. Ndax boo xoolee Ablaye Wade la ko dalee ci Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, kenn jeexalul ko ci woon nii. Kon na fexe ba jeexal réew mi ci jàmm moo ëpp solo.
Nga fexe ba jeexale réew mi ci jàmm moo ëpp solo. Waaye kilifa diine yi, sëñ bi, tamit ñoom it jar nañu leen duut baaraam tuuti as tuut rek. Ndax nag boobu ba léegi gis nañ ni kenn waxul ci coow li. Sëñ Mountakha récemment génn na, jox na ko, yóbbante na ay tàndarma pour coow li arrêté. Mais kilifa yi des na, parce que sëñ Mountakha kase nekk fi kilifa ci réew mi, am na yeneen i kilifa, mais ñoom it seen taxawaay daal sedd na de, sëñ bi.
Jërëjëf Seydina Aliou. Man damay wuute gaay yi gis-gis, ndax tey jii boo dugg ci internet bi da ngay rus ay gone yu ndaw bàyyi seen waajur. Ndax tey ji am na ñoo xam nanguñu ko wax seen waajur dara, rawatina nga yëkkati kilifa gu mag, ay junni junni doomu aadama yaakaar ko, loo xalaat ci lu ñaaw teg ko ci deram bi. Loolu rafetut, du ngor, du jom ci ñun ñi. Koy nañ rafetal suñuy wax, rafetal suñuy kàddu te warmal suñu kilifa yi. Amuñu lu dul ñoom. Nitu àdduna yi, àdduna képp la ñu wut. Te ñi ci ëpp buñ jekkee wan la ginnaaw, buñ bëggee ñëw ne jox leen ma ko, bu ñu amee lañ bëgg wan la ginnaaw. Dëkk buñ jaaroon mu am jafe-jafe, danañ fi jaar ne jafe-jafe nangam ak nangam danañ ko saafara. Buñ toogee fàtte la. Ñoom nag buñ la jarale ngay saaga ay kilifa diine, di leen attaque, di leen wax kàddu gu ñaaw, ba ay nit bu ngi dégg sakk seeni nopp, daray àdduna jëru ko. Taxam ñun ak kilifa diine yi ñoo fi nekk ba faw, te ñun toppee ñu ne àdduna ëllëg la leen toppee. Ànd ak ñoom di jaam Yàlla ba faw. Warmaal suñu kilifa diine yi, te rafetal suñu kàddu, te waddu suñuy wax, te bàyyi wax ju bari ji amul benn sens. Internet bi doy na waar. Ay gone yu tuuti yu ndaw koo fi gis def live vidéo saaga, taf photo kilifa diine, kenn ñi moo ko woon.
Ci yàqante boobu sax la ñuy jëm, parce que nag gis nañ ni dëkk bi daal ku jóg a ngi yàq sa morom. Gis nañ fi récemment ci benn mariage, après mariage bi sax ba ci biir mariage bi, benn ndaw su jigéen bu ñu naan Sala Sow muy sànni ay baat, di jokkalante ay baat yi ñaaw ci ay audio yu fuité ki nga xamante ni muy Awa Baba Thiam. Loolu tamit doon lu ñaaw ba ñu tudd si turu Bougane Gueye Dany, ba jiiñ ko sax ay wax ju ñaaw ci biir audio yooyu noonu. Audio nag moom du fi lu bees. Dëkk bi fi mu toll ak vidéo lomotif yu ñaaw yu salte di feeñ, rab, ginne, seytaane, lan moo nekk ci dëkk bi ba waral ñaawteef yooyu yëpp di feeñ?
Jërëjëf Seydina Aliou, laaj nga ma ci laaj boo xam si ni maa ngi jégalu nag, waaye ñii awma seen jot, ñii nga ma limal fi awma seen jot. Tur bii nga ma tuddal maa ngi ko dégg-dégg ci àdduna, xaw ma ko, waaye Bougane xam naa ko, waaye ñii nga ma limal ni xaw ma leen, ndax awma seen jot. Ma jógee fii maa ngi sama kurus gi, sama télé bi li muy tàkk bëriwut, kon maa ngi ci yeneen yitte. Yii xew ci réew mi yi ëpp, yii nga xam nitu àdduna yi, caaxaankat yi ci ëpp daanaka, ci boo dugg ci internet bi doo ko mën a xam, boo soriwul ci presse bi doo ko mën a xam, dugg ci TikTok bi te.
Mais am na sa cellule de communication bi wax ak yow.
Loolu am na, ndax nit ku nekk am nga ko, ndax da nga toog ci barab ñoo nangam xew na ci réew mi. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Waaye ñooñu dama leen defut yitte. Am nañ ci loo xam si ne tey ji maa ngi koy bàyyi xel ci réew mi, ndax ñooñu dama leen def yitte bu dee xew-xew réew mi ak yu demee ne ay politique bi yi ci xew.
Léegi-léegi ma gëstu ci xam la ci xew man cee wax. Waaye bu dee kala ñii nga ma laaj ñii, aw ma seen jot te du ma wax ci ñoom, ndax yàq sa temps la, te am naa jën yitte ju ma ñor wax ci ñii te ñii xaw ma leen. Moo tax daal li may ñaan mooy ak ku mën a doon rek, ku ko mën a def, nañu war malante tey suturaalante, te xam ne suñu borom bëgg na ko sutura ab jaam. Képp ku xaawi sutura sa mbokk jullit fii ci àdduna, mën koo xaawi ñenn xam, waaye bis penc sa sutura bis bu xaawee ko foofu, àdduna ñëpp a koy xam, ña fa teew ñëpp. Kon sutura soosu kenn du ko ëmpale. Kon nañu suturaal suñu mbokkum jullit, di suturaal awray jullit. Képp koo ko suturaal, bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal te bisu taxawaay ba. Koy itam loolu maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, ak ku mën a doon, nañu suturaalante tey maytu kàddu yu ñaaw yi. Internet bi li ci xew ñaaw na, li ci xew doy na waar. Waaye bu dee ñi nga ma laaj moom, awma seen jot, te seeni tur maa ngi koy doog a dégg.
Waaw. Amul sunu jot, amul jotu ñu bari, parce que nag dañ ko fekkoon mu fatu, ñun ñoo ko génne. Sëriñ bi mu doon koo xamante ne nii nag jëmmam ni mu mel noonu la mel ci biir, même bu fekkee dañoo gis li nekk ci biti. Sëñ bi, émission bi jeex na tàkk, xam-xam feeñ nag comme ni mu daan feeñee. Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Jërëjëf Seydina Aliou, maa ngi lay sant bu baax ci sa kàddu yi am solo, ci xam-xam bu rafet bi. Laaj ji tege na cër ak teggin. Di gërëm waa Allô Sénégal yëpp, di leen bàyyi xel bu baax waxtu ne ci seen liggéey bu rafet, di bàyyi xel mbokki réew mi ak mbokki bitim réew. Du ma deñ mukk ci di leen sant, di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di bàyyi xel bu baax, di leen ñaanal fu ma toll nag, di leen ñaanal fu ma toll, di leen bàyyi xel bu baax, di am mbégte bu baax ci teew gi ma teew fii ak njariñ xam-xam bi fi tukkee yëpp. Maa ngi leen ko bàyyiloo xel bu baax. Maa ngi ñaan képp ku mën a saraxe na nga génn 3 kilo ceeb nga saraxe ko. Maa ngi koy digal ñëpp, képp ku ma dégg ci àddina na nga ko saraxe, te xam ne kat lii nekk ca kanam may tëdd janoog moom, bugguma mukk mu jëm suñu kaw. Kon képp ku mën a génnee sarax na nga ko génne bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy digal ñëpp, maa ngi koy bàyyiloo xel. Foofu lay tëjee nag, maa ngi koy may ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, lii lañ fi indi woon tey, xam-xam rek. Ñun xam-xam ci la ñuy wër, te ñi ko jar la ñuy dem di wëri, mooy comme ñi nga xamante ne nii rek Yàlla da leen a baaxee lépp loo xamante ne nii rek dañ koy wax wala ñu koy def te kenn du ko dindi. Serigne Cheikh Mariamou Dieng lañ fi dalaloon fi nga xamante ne nii mooy tey ci émission bi Allô Sénégal. Mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen jaajëfal, jërë ngeen jëf.